Bon, sama gars yi, ñu ngi fii ci cyber.
Cybercriminalité.
Voilà, di ñëw pour soutenir suñu xarit, suñu doomu ndey Lamine Dar, mais dafa am lu xew.
Waaw.
Bah Diakhaté moo dem page Facebook am.
Waaw.
Dugal fa vidéo maître Bamba Cissé, daan ne maître Bamba Cissé dafa ñëw fii pour soutenir Lamine Darou.
Waaw.
Te loolu day fen. Xam nga lamiñu dëgg, xaw ma baatu dëgg moom la bind si page Facebook am, mais baatu fen la.
Waaw.
Parce que maître Bamba Cissé leneen moo fi indi woon, dafa ñëwoon fii pour installation beneen commissaire bu ñu fa waroon a installé fii.
Waaw.
Ñii ñëw fii pour jàppale seen waay. Mu ñëw yem si loolu, ñu ne looloo ko fi indi.
Daa tombé rek.
Xam ngeen fen fen mënu weesu leelu.
def ay Ay diabolisation du jàll.
Baatu dëgg nga bind sa page Facebook nag, bind ci baatu fen. Nii ngeen di def.
Baatu kasaf.
Te maître Bamba Cissé Dafa tombé, ñu bëgg a ñëw dugg si page Facebook am di ko fenal naan maître Bamba Cissé Lamine Darou moo ko fi indi, te moom leneen moo ko fi indi woon.
Ah, daa tombé.
Te loolu sax bu ko fi indi woon am na si droit, rawatina loolu indiwu ko fi. Man ñii fen ba ñàkk réew mi bëgg a continuer di opposé ay fen quoi.
Yaa Fatima
Sama daala ba réer na ma de.
Asalaamaaleykum sama gars yi, yéen ñëpp xam ngeen ne tey dañoo convoqué ki nga xam ne moom mooy Lamine Darou. Lan moo tax ñu ne convoqué nañ ko? Ñu ne dafa am wax jëm wax moo tax ñu convoqué ko, mooy wax ji nga xam ne moom la fi waxoon jëmale ko ci kuluna yi, mooy ko bëgg a dégager Sonko ñu dégager say waajur ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne moom moo ci soppoon. Léegi nag ñoom génn nañ di taxaw di ñaawlu, di def seeni déclaration, ñii di génn fii di wax ba ñu convoqué ko. Waaye ñun dafa am loo xam ne dañoo yàgg taxaw di ko xeex te dañuy continuer di taxaw di ko xeex. Xam ngeen loolu mooy lan? Justice deux poids deux mesures. Li Lamine Darou wax du wax de tontu la, dafa am lu ko jiitu, ndaxte yéen seetaan ngeen ay vidéo ñu dajaloo ne dañuy def seen marche pour libérer sàcc yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Bañ dajale ci seen marché boobu nekkee wuñu fa woon lenn lu dul saaga Ousmane Sonko. Te gis nga justice ci réew, li nga xam ne moom mooy njëriñam mooy fexe ba réew ma nekk ci stabilité. Te stabilité wu réew bokk na ci nit ñi bu ñu amee lu leen naqari ñu dem ci kanamu yoon. Waaye nit ñi bu ñu demee ba gis ne yoon mënatul faj seeni mettit, fam leen di yóbbu mooy jug di fajal seen bopp. Te li Lamine Darou def ci fajal boppam la bokk. Mooy lan? Premier ministre du Sénégal, à chaque fois ay nit di taxaw ci ay télé di ko saaga, ay nit taxaw di ko saaga suba ba ngoon, justice ne patt jàppu njàmburam. Te ki ñuy saaga am ay nit, am ay xarit, am ay doom, am ay soppe yu ko bëgg lool ci biir réew mi, di toog di gis ñuy saaga seen leader. Ñu xam ne justice du masa saafara loolu. Toog ba amatuñ yaakaar ne justice dina saafara saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko, moo yóbbee ay ñoñam di ko fayul saaga yooyu. Ndaxte justice yéen a woolu Lamine Darou, mais boo leen defoon seen liggéey kon Lamine Darou du wax la mu wax. Boo leen defoon seen liggéey, ku saaga Ousmane Sonko ngeen jaarale ko fa yoon war a jaaree ak moom, kon Ousmane Sonko Lamine Darou du ko fayul saaga yooya. Ndax Ousmane Sonko dañ koo njëkk a saaga, ay ñoñam xam ne justice du mas a faj saaga yooyu, ñu jug fayul ko. Saaga yi dafa am fu mu démarré, ngeen taxaw ngeen ne da ngeen koo convoqué yeeyaay parce que dafa saaga. Léegi dama leen am lu ma leen di woon, ngeen xool ko rek, xool leen lii.
Ñu partage vidéo bi àdduna bépp gis ko. Dégg naa Waly Diouf taxaw ne pour ñu dissoudre APR dootul essayé. Képp ku ne leen pour ñu dissoudre APR dootul essayé, nee ko dissoudre sëyib ndeyam moo gën a yomb dissoudre APR. Réewoo leen, dàqu leen ñu wax lu ñaaw, waaye dañoo am ñuy seetaan. Képp ku taxaw da pour ñu dissoudre APR, APR dootul essayé, nee ko dissoudre sëyib ndeyam moo gën a yomb dissoudre APR.
APR du lu ñuy dissoudre. Ay criminel nekku fa, ay fenkat nekku fa, ay yëkkataankatu jigéen nekkuñ fa. Dama ne ay violeur nekkuñ APR bañ koy dissoudre. Waly Diouf, yow laa dégg nga ne da ngay dissoudre APR, dañ ko dissoudre. Képp koo xam ne pare nga pour dissoudre wala nga yaakaar waay dissoudre sa sëyam ndey moo gën a yomb dissoudre APR ak ku mën a doon nag. Képp ku pare pour loolu, dissoudre sëyam ndey moo gën a yomb dissoudre APR. Macky Sall à vie moom lañ bëgg. Gars yi, ñu passé vidéo ba àdduna bépp gis ko. Maire xaju xaraamata Njaay bi, gis naa ko mu nekk di xeex. Maire bi nga xam ne maire yëpp Sénégal moo ci gën a perte. Ñàkk jom ak ñàkk fayda nag mënut a weesu nga nekk am maire jiite ay nit, ñi ngay jiite nga taxaw di xeex ak ñoom ngir Yàlla ak yonent bi. Xaju mbefalaan bi nañ ko jëlee ci maire bi. Yow moom daray lu tax ñuy war a yëkkati nit di jox nit responsabilité, yow nekkul ci yow. Xaju mbefalaan bi nga nekk Kër Massar di mbaw rek, bàyyil ndaw ñi liggéey, moo gën sa mbaw bu metti bi. Waaye nag yéen a ko def de waa Kër Massar, ngeen wàcc fa nit ñi jël xaj def ko maire, noonu rek lay mën a demee de. Waaye xaju mbefalaan bi nekk Kër Massar di xeex, naka bàyyi te def ci boppam nit.
Ci suq corona yi la bokk, mooy ñi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy wër kër ministre yi, ancien ministre yeeg ancien député yeeg, di ratatati rek di wax. Moom dégg ngeen ko, li mu wax mooy Waly Diouf Bodiang moom nekkul fii di wiiri wiir, dafa tudd tur Waly Diouf Bodiang. Nag yow wax ji nag yaakaar naa bu fekkee justice moom yéen waa pouvoir bi buñ leen saagaa yoonam du ci nekk. Am na yoo xam ne waru leen ko seetaan yéen tamit. Ku tudd seen tur saaga leen da ngeen koy pelant jaar ak moom fu ngeen war a jaar ak moom, parce que yi mel nii ñoom ñu ngi gis. Nee nañ Lamine Daar li mu wax dañ ko cee convoqué. Booy bii lan moo tax li mu wax ngeen bàyyi ko convoqué woo leen ko? Kii dafa tudd tur de, te ki mu tudd DG la ci réew mi, c'est pas n'importe qui. Tudd ko saaga ko ne ku bëgg a tas APR ñu tas sa nangamu ndey, comme li nga xam ne moom la Lamine Daara waxoon, généraliser leen ko. Ginnaaw ba ñu saaga Ousmane Sonko, moom dafa seppit ba Waly Diouf Bodiang tudd turam ba pare daal di koy saaga. Léegi ngeen woolu Lamine Daara parce que nee ngeen li mu wax peut-être yoon da koy tere. Boo leen paree ngeen teg si kii, bu boobaa ñu xam ne justice baa ngi doxal yoon. Boo leen si tegee kii rek ñu d'accord, ah loolu rek la ñuy xaar, ngeen teg si kii. Bu leen xaar sax Waly Diouf Bodiang di ko porter plainte. Booy bii nga xam ne tekkiwul dara, ñu ngi xaar ngeen teg ko ci. Gis ngeen ko tudd na turu ki nga xam ne moom mooy Bilal Diatta, moom it dafa tudd turam parce que moom xaw ma peut-être dafa xam ne justice bi moom boolewu ko ci ay programme am, peut-être mu tudd turu Bilal Diatta daal di koy traité xaj. Nee na yéen waa Kër Massar yéen a jël ab xaj teg ko ci seen mairie, nii la ko waxee. Léegi tamit justice comme ni nga waa kii nu mu tuddati Lamine Daaru li mu def yoon da koy tere ba ngeen woo ko. Kii de xam naa li mu def moom xanaa yoon terewu ko de. Moom li mu def xanaa yoon terewu ko. Bu dee yoon yoon la rek, ñoom ñaar boo leen di woo ñoom ñaar ñëpp ngeen waroon woo ci benn jour. Ñu ngi toog nag di yor suñuy bët di seetaan. Am na loo xam ne duñ ko bañal Macky Sall di ko nangul keneen. Waaw, justice deux poids deux mesures duñ ko mës a nangu. Bu tooñ amee da ngeen di dem jàpp ka tooñ ba pare. Lamine Daaru dafa fayu mais tooñul. Lamine Daaru dañ koo saaga mu fayu, ndaxte dañoo saaga leaderam, ngeen toog ne pat. Boo leen tegoon mbir mi ci yoon, Lamine Daaru du saaga kenn, te Lamine Daaru tuddul turu kenn, te kii ma leen tegal da doon tudd ay tur, da doon tudd ay tur, tudd turu diw, tudd turu diw, teg ca la ko neex. Ni ngeen def ba woo Lamine Daaru, ñu ngi leen di xaar ci loolu, ngeen woo kii tamit. Fi ngeen jaar ak Lamine Daaru ngeen jaar fa ak moom, bu dee loolu mooy dëgg. Waaw, parce que tamit ñun am na loo xam ne duñ toog nii di ko seetaan de, toog fii naan ñu ay jub jubal juban di jël yat bi di ñu ko dóor comme ça di bàyyi ñeneen ñi fee, loolu duñ ko nangu. Ñoom ba ñuy nguuru ñun dañoo xawoon a dee ci opposition bi, lu nekk fii daj nañ ko fi. Kon tey du ñu ñëw ba nekkaat ci pouvoir bi ngeen bëgg a jëlaat même coono yooyu di ñu ko tegaat, ñoom ñu continuer di nekk ci jàmm, loolu duñ ko nangu. Loolu duñ ko nangu. Teg leen mbir mi ci yoon, soit ñun ñëpp, ñun patriote yëpp ñu dajaloo wax li Lamine Daaru wax benn yoon. Da ngeen di woo kii woo kee, waaye woo kii bàyyi kee te ñoom ñaar ñu bokk lenn lu ñu wax, loolu duñ ko nangu. Waaw, loolu moom duñ ko nangu, bàyyi ba ngeen xam loolu, duñu mës a nangu deux poids deux mesures. Boo leen di woo, woo leen ñoom ñaar ñëpp, parce que moom li mu wax dégg ngeen ko, leer na nañ te dafa tudd ay tur.
Premièrement, dafa def diffamation, dafa tudd ay tur. Léegi nag ñu ngi leen di xaar ci loolu, dégg ngeen. Voilà, wasalaam.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.
Ñu partage vidéo bi àdduna bépp gis ko. Dégg naa Waly Diouf taxaw ne pour ñu dissoudre APR dootul essayé. Képp ku ne leen pour ñu dissoudre APR dootul essayé, nee ko dissoudre sëyib ndeyam moo gën a yomb dissoudre APR. Réewoo leen, dàqu leen ñu wax lu ñaaw, waaye dañoo am ñuy seetaan. Képp ku taxaw da pour ñu dissoudre APR, APR dootul essayé, nee ko dissoudre sëyib ndeyam moo gën a yomb dissoudre APR. APR du lu ñuy dissoudre. Ay criminel nekku fa, ay fenkat nekku fa, ay yëkkataankatu jigéen nekkuñ fa, dama ne ay violeur nekkuñ APR bañ koy dissoudre. Waly Diouf, yow laa dégg nga ne da ngay dissoudre APR, dañ ko dissoudre. Képp koo xam ne pare nga pour dissoudre wala nga yaakaar waay dissoudre sa sëyam ndey moo gën a yomb dissoudre APR ak ku mën a doon nag. Képp ku pare pour loolu, dissoudre sëyam ndey moo gën a yomb dissoudre APR. Macky Sall à vie moom lañ bëgg.